Jiitalee nuyoo bu mat sëkk, tofal ci ak balu àq, tofal ci di leen ndokkeel ci weer wu tedd bi ñu bàyyi ko ak bis bu mag bi nga xam ne ci la ñu toll di ci wax. Maa ngi leen di gërëm nag, di leen yëgal ne sunu waxtaanu tey ci fàttali rek la jëm. Fàttali dafa di lu am njëriñ, ngir saa boo fàttalee am ñu daal di fàttaliku, bu ñëpp fàttaliku wutit am ñu fàttaliku. Fa zakkir in nafaati zikraa sayazakkaru man yaxshaa. Li ñuy fàttali nag moo di cant gu nu war rek, tey cant goo xam ne sunu dund gépp bu nu ko ci defoon it du ko mën a jeexal. Kon nag lu nu man rek war koo def ci cant googu. Cant gi nag moo di Yàlla la nu war a sant lool, gërëm ko lool ci bi mu nu sàkkee ba noppi, sàkk ab kuréel boo xam ne teraangaam jëpp ak ndimbalam jëpp ak musalam jëpp ci kuréel boobee la ko jëmee. Far nu nag boole ci biir kuréel boobee nga xam ne mënuñu wuyoo wenn tur wudul turu kuréel ba. Kuréel bi mooy ban? Innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati ba ci wasaakiraati ahadallahu lahum maxfiratan wa ajran hasiman. Loolu bi mu ko defee ba àggalit taxut mu yem ci, dafa daal di wëlbatiku daal di ne walillahi izzatu wa li rasulihi wa lil muminina. Dellu ne inna la nansuru rusulana wallasina amanu. Dellu ne wa kaana haqqan alayna nasrul muminina. Dellu itam wax ne summa nunajji rusulana wallasina amanu. Kon nag yooyu nga xam ne boole na ko yépp, sédde ko kuréel boobu, te képp ku mu mas a dimbali, wone na ne bokk goo bokk ci kuréel bi moo tax mu dimbali la. Ndax bu ngeen gisee Yunus ba mu bàyyi ko ci njàqare la, fastajabnaa lahu la ko wax, wa najjaynaahu minal xammi wa kasaalika nunjil mu'miniina. Loolu la ca teg. Ibrahima ba mu ne salaamun ala Ibrahima, moo nga ca teg innaa kasaalika najzil muhsiniina, waaye daf caa sësale innahu min ibaadina al-mu'miniina. Ba mu ñëwee ci Noohin, ba mu ne salaamun ala Noohin fil aalamiina, innaa kasaalika najzil muhsiniina la ca teg, waaye innahu min ibaadina al-mu'miniina. Ba mu dikkee ci Muusaa ak Haaruna itam, dafa daal di wax ne salaamun ala Muusaa wa Haaruna, innaa kasaalika najzil muhsiniina, innahuma min ibaadina al-mu'miniina. Kon nag kuréel boobu mu nu boole te du nu wuyoo benn kuréel bu dul boobu, mu def ci lu day noonu mu def ko ci, li nu ci war ci ak sant mënuñu koo def. Fekk na nag am na rek jikko joo xam ne binde nañu ko, mu di nu yóbbe pakk léeg-léeg ak di nu yóbbe ak njàngoro. Jikko ji yaar rek la: xuliqal insaanu min ajalin, xuliqal insaanu lahiifan. Loolu dong nga nuy gaar. Loolu sax moo nuy indil jàngoro ba tax sunu Borom naa inna Allaaha laa yuxayyiru maa bi qawmin hattaa yuxayyiru maa bi anfusihim. Waaye jàngoro jooju itam ngeen yëg ne ju am saafara la, saafara su wóor. Saafara si mooy lan? Wa inni la xafaarun liman taaba wa amana wa amila saalihan summa ihtada. Saafara soosu itam képp ku ko saafara woo da nga wér, ngir sunu Borom moo wax ne laa taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaxfiru sunuba jamian innahu huwal xafuru rahim. Saafara soosu ku ko saafara woo ba wér ba noppi, bul séenooti dara, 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 dara lu dul lu rafet, mënatoo ko am. Wa yaa qawmi istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yumati'kum mataan hasanan. Kon nag nan tuub rek te jéggalu. Ci sama turu bopp nag ak turu mboolem ku yaakaar Sëriñ Tuubaa, maa ngi jéggalu sunu Borom, di ñaan mu jéggal nu sunu bàkkaar yu jëkk ak sunu bàkkaar yu mujj, àtte nu ci yërmandeem ak ndimbalam, te bañ noo àtte ci ak maandoom, bañ noo àtte ci sunu melo. Jéggalu googu nga xam ne maa ngi ko koy jéggalu ci turu ku yaakaar Sëriñ Tuubaa yi, wëlbatiku naa di ko ko jéggalu ci mboolem jullit yi ci kaw suuf yépp, yi dund ak yi dee, ci kàttanam yërmandeem, mu àtte leen ci ndimbalam, àtte leen ci yërmandeem, te bañ leen àtte ci ak maandoom, bañ leen àtte ci seenu melo. Loolu nag bu ngeen gisee, saa bu ma tuddee ñi yaakaar Sëriñ Tuubaa rek teg ci mboolem jullit yépp, bu dee lu may dénkaane, bu dee lu may ñaan. Li ko waral laa leen di wax. Li ko waral moo di jullit yi dañoo sequ lu may yaari inna. Inna jenn ji mooy innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Fa aslihu bayna axawaykum mooy loo yéene sa bopp yéene ko ci kees. Loolu moo waral loolu. Bu loolu amut nag, li ko jural, li ko waral moo di inna seytaana lakum aduwwun fattaxizuuhu aduwwan. Kon nag Yàlla mi am kattan, am yërmande, Yàlla na nu dimbali, saxal na ci li mu santaane. Li mu santaane mooy lan? Yaa ayyuha llazina aamanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul xayra la'allakum tuflihuna. Bi loolu jàllee nag, ma fàttali leen ab ànd lu mat di tànn la, lu mat di seet la, ngir nee ñu ñax gu wow dana lakk gu tooy, lu wér la, lu am la, waaye nag bokk taata koy waral. Yaa ayyuha llazina aamanu alaykum anfusakum laa yadurrukum man dalla izaa ihtadaytum. Gëm gi moo am solo, gëm gi nañ ko wéral, lépp luy tax suñu gëm googu doon dëgg ci ñun, nan sax ci gëm googu, te lépp luy tax kuréel boobu sart yi ci sunu Borom joxe ak melo yi mu ci joxe mooy tax nga bokk ci, nan sàmm yooyu sart, sàmm yooyu melo, góorgóorlu ci.
Loolu dong nga am solo. Inna lasina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anhar fi jannati na'im ta'wuhum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufun rahim.